Ñëw teew nii, seere dafa baax. Daa ñëw di seere si ne, di seere si, day seere si ci ne du digle lu munta nekk. Loolu moom na ngeen ko xam bu baax a baax. Loolu da koy seere ngeen xam ko. Suñu borom mi xam lépp xam na ko, Sëñ Tuubaa mi liggéeyal xam na ko. Du digle lu munta am. Kon benn bàngoog na ngeen xam ne kon ku fi jóge na ngeen xam li mu bëgg moom am na ba noppi, am na ba noppi. Ndax sëriñ bi ku tedd ki daa wax ne yàlla may, yàlla may, Sëñ Tuubaa daa wax ne yàlla may ma ju ma mos a wax ju ne may na ma lay firi, dafa ko def ba noppi ma door koo ñaan. Kon nee na liggéey bii di daara yi bokk na ci yitte yi gën a kawe ci jamono yi ci ay yitteem, bokk na ci liggéey yi nga xam ne yi gën a teew te gën a kawe ci li muy liggéeyal Sëñ Tuubaa la bokk. Kon nee na mi ngi koy feddiliwaat di ànd ak noonu tàmbali bi, di ko yeesalaat te fas yéene koo ànd ak noonu ba mu sotti. Te di leen xamale la sëriñ boo xoon rek, na ngeen xam ne loolu mooy màndargam liggéey bi, mooy mubaarakul ibtidaa maymuunul intihaa'i. Tàmbali gi dana barkeel te ay xéewal lay àgge. Kon kenn ku ci ne ci noonu nee na na fas yéene lum ci man mu def ko ci liggéey bii mu daal di sotti ba waxtu woowee mu ko soxlaa su agsee ñu jébbal ko liggéey boobu. Nee na kon mi ngi fedd li ndigal li ci ñëpp, ku ci ne nang ca dox doxiin woo xam ne doxiinu yitte lay doon, doxiinu farlu lay doon, doxiinu jaayante lay doon. Jaayante nag mosu fee jóg. Inna lasina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha. Sunu borom moo ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam, képp ñi jaayante yow dañ xam ne man lañ jaayanteel. Daal ca teg ne yadullahi fawqa aydihim, luñ teg sa loxo rek ci sama loxo lañ ko teg, luñ teg ci sa loxo rek ci sama loxo lañ ko teg. Ñooñee seenu jaayante yaar la woon, alal ak bakkan. Alal ak bakkan la woon. Bakkan moom laa jotuñ ko, waaye yaar yooyu lañ daan laaj. Yaar yooyu moom lañ daan laaj. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Mu jaral leen lool ñu joxe seeni bakkan, di joxe seen alal, ba ñu bari ci saxaaba yi seen bakkan des ca, seen bakkan des ca. Waaye lañ bëggoon mooy ridwanullahi, muy ngërëmal Yàlla, te yóbbaale nañ loolee. Kon nag sëñ bi nee na mi ngi fedd li liggéey bii di war a tàmbali tey jii. Nee na lépp lu ci waay def na nga xam ne ci loxoom bii nga ko teg. Te it nee na mi ngi tàmbali ci jëmmi boppam ji, waaye mi ngi ci soññ ñëpp, kenn ku nekk la nga man ba fa nga mën a yem na nga ko ci def. Muy daara jii di école bi mu dal di sotti ci jàmm, te xam ne ni ñu ko waxee ci tàmbali bi rek du santaane lu munta nekk, te daanaka daara jaag nii taxaw mu janoo moom. Kon ku ci nekk ci noonu rek na fa seen lu mu ci woon mu def ko. Ku mën a tabaxu bâtiment, ku mën lu ëpp lool, ndax sëñ Modou Moussa kat daay faral di nettali waxam joojee, moom daa définir baatu murid saadix. Sëñ Modou Moussa ci moom rek laa ko gisee, moo définir ko, bind ko: innal iradata laysat bi mujarradil kalaami fa xasb. Sëñ Modou Moussa nee na ak taalu bi dëgg-dëgg du waxi kese, ñëw ne sëñ bi jox naa la saa bopp daal di bàyyi noonu fa xasb, daal di continuer ci définition bi, daal ne bal inna maaha xaraina tadullu ala sihhatiha. Ginnaaw boo jébbaloo nag daa am lu war a lëkkaloo ak njébbal gi, te loolu mooy wéral sa dëgg-dëgg bëgg sëriñ bi ak njébbalam. Ba tey mi ngi ci ak murit mooy lan de, bal inna maaha xaraina tadullu ala sihhatiha. Daal ne loolu mooy la nag, ala wa hiya sidqu fil mahabbati, mooy nga bëgg sëñ bi ba ubbi woon sa xol bi du ci gis dara lu koy rax lu dul moom, dara lu koy rax lu dul moom. Loolu moom alhamdulilahi saa borom defal nañu ko jëmm ji tedd ji. Waaye ba ca des nag mooy nee na wal xidmatu nag, wal xidmatu bi qadril wus'i wal xaal. Boo bëggee sëñ bi ba noppi nag laxasaayal nag fas yéene liggéey, liggéeyal ko, jox ko sa nopp bi lu mu la sant nga def, nga taxaw ci liggéey nag. Liggéey boobu it daf koo yaatalaat, nee na bi qadril wus'i wal xaal. Bi qadril wus'i mooy bu ñu santaanee nga dem ci ba jeex ci fa la Yàlla tolloole. Suñ nekkoon junni lay joxe tam nga wéer sa diggante ak sa borom, nga xam ne 100 nga am, joxeel 100 ba. Loolu mooy qadrul wus'i. Suñu borom moo ne laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Boobu 100 nga man nga jox ko, mottale ko ak ñaan. Soo mëntu 100 sax nga ñaan, waaye loolu mooy bi qadri wus'i. Waaye nag wal xaal jana moo tax bàyyi xel mooy ñi laaj junni te fekk mën nga million. Cheikh Moussa ne boobee bul yem ca qadrul wus'i, waaye demal ca xaal fa la Yàlla tolloole ak fi mbooloo mi toll, mu seppi la ci. Ñii amaana tey bala ñoo joxe dépense dañoo xëy ba ca marché ba ñu door ko am. Ñii xëy na am nañ bub suba, ñii am nañ bub gannaaw suba, yow mu jox la bub weer, kee mu jox ko bub at.
Kee mu jox ko sax boo xam ne amaana mën na bu 10 at seppi la ci biir mbooloo mi jox la teraanga jooju, du loo jëfal Yàlla, du lum la gënale sa diggante moom, daf ko coobareem dong la. Cheikh Moustapha nag nee na ngir nga sant Yàlla te fay suñu borom ci loola, mooy bu ndigal ñëwee jëfeel foofa. Suñ nee école bi cent nangam million la te nga mën 100 millions, gaawal jaayante téeméeri millions yi. Cheikh Moustapha ko wax de, jaayante téeméeri millions yi gaaw. Soo mënee 50 joxel 50. Dégg nga léegi sëriñ bi lim jaayante, sëñ Cheikh Amadou Lamine joxe naa 6 million, Cheikh Mahamadou Fadal daal ci teg. Kon fi kenn ku nekk fa la Yàlla tollale foofa ngay jaayante, fa la Yàlla tolloole. Bul wax rek mukk ne laaj nañ 2000 wala laaj naa naayam foofu, déedéet. Xoolal fi la Sëñ Tuubaa toll nga doxee noona. Kii di nun ñu ko Yàlla boole, bu ñu doxee noonu, bu ñu doxee noonu balaa altine école bi ba naa mat. Tey lal gaaw suñu borom seere na ne bu ñu doxee noonu balaa altine mu mat. Ku ci ne noonu bu joxlee ma barke Sëñ Tuubaa balaa altine mu mat. Altine laa wax di ginnaaw suba li ñi ko Yàlla boole ñëpp suñu doxee woon noonu laa ne balaa altine école bi mat. Kon nan doxee noonu bi xadri wasi wala xaal. Kon nee na mi ngi koy fàttali bu baax a baax, ndax ku tedd ki Sëriñ Tuubaa ci mu ci dafa mosam ku ñëw laaj ko ne ko ci njaareem, man de damaa ñëwoon di la laaj mbirum hadiya, ndax dañoo wax ne da nga koo digle hadiya. Sëriñ bi ne ko waaw, ana loo ci laaj? Mu ne ko man kay dama ci bëggoon dolli ko rek. Déglu baax, sëriñ bi ne ko hadiya day jiba ja muy jóge, hadiya jiba ja muy jóge maanaam poos daa war a ëpp lam fay bàyyi. Dégg nga wax jooju, barkeb Sëriñ Tuubaa, addiya jiba ji muy jóge daa war a ëpp lam fay bàyyi. Jiba ji muy jóge daa war a ëpp lam fay bàyyi. Ne tekk, daa ne ko xanaa xamoo ne la leen ci fàggul bu jógee ci jiba ji ba dem lam fay bàyyi leneen loo ca defati ñu bindal la ci tuyaabay addiya. Loolu lu ko daq. Boo joxee addiya ba noppi sa poos bi lu ci des loo ci def rek Sëñ Tuubaa nee na tuyaabay addiya nga ci am. Kon loolu jar na joxe addiya bu baax. Topp ndigal yi te jëfe ko li tax mu am solo. Bi muy bëgg a ñibbisi ci gànnaar daawoo mag ñam fa nekkalu ne leen damay waaj te bëgg ngeen dem jiitu jiw ma bëgg ngeen tàmbali fa bagage yi di ko yóbbu, waaye nag da ngeen ci jiital bagage yi Mouhamadul Moustapha ak Mouhamadul Fadil. Boobu sëñ Fallou nga fa ak sëñ Mudu Moustapha, seen yére yi ak seen bagage yi na ngeen leen jëkk fab door fab saa bagage yi. Ba mu ko digalee ba noppi fatu ba ca suba sa, ca gannaaw suba sa mu génnaat gis bagage yi des lu bari baree bari demagul, mu woote waataat daal ne bismillah, waa ji yéen mbadu ak sàggan da leen di bëgg a song, ana baa leen waxee lii ba léegi lu tax lu tee ngeen nekk ca taalibe yi sëgg. Te xam ne boobu jóge Mauritanie yanuy bagage metti na, moo tax ñun war na sant Yàlla ci ndigal yi ñuy jox yanuy bagage Mauritanie. Ana boobu ba léegi fu ngeen nekkoon? Ñu ne ci Yàlla muy leen xanaa lu ngeen sàggan sàggan Mouhamadou Fadil mii sëñ Fallu lay wax, nga xam ne yaari waajur yëpp ay sérif lañ, xanaa bu du woon saa jëmm ji sax mu war leen a jaral yanul ko bagage mi. Ñu ne teg mu ne nag waxuma la ak ne Mouhamadou Moustapha mii nga xam ne jëlee leen naa jëmmam ji, waaye amintaloo ndeyam bu ëllëgee danaa ko tim di ko joxoñ ñëpp géwal di def ab sangam. Wax na ne ca lañ songe yëre yi ak bagage ya roñ lépp ba addi ko. Kon ndeke ndigal mosu fee jóg benn yoon. Kon sëñ bi ne mi ngi koy feddali bu baax. Kon nee na mi ngi ñaanal ñëpp, na xel yi dal, na xel yi dal, na xel yi dal, na kanam yi leer, na kanam yi leer, na kanam yi billi te leer te xel yi dal, te xam ne jàmm dong la ñuy gis, jàmm rek la ñu yore moom la ñuy gis. Kon nee na na xel yëpp dal, mi ngi ñaanal ñëpp, mi ngi nu téyel boppam téye goo xam ne insha allahu taala dana na ko yóbbul foo xam ne sax xalaat xamuñ loola ba di ko xalaat. Kon nan ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko ci sunu kanam, yàlla na ko Yàlla wéral, yàlla na ko Yàlla dolli ay xéewal ci daraja Sëñ Tuubaa, barkeb Sëñ Mudu Mustafaa, ba li mu bëgg a liggéey lépp mu liggéey ko na mu ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah, taalal leen.